Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Ñu ñëw fii ci turu Serigne Moustapha mu Cheikh Sidi Makhtar mi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ngir waajal màggalu Mbàkke Kajoor, tamuy bis bi ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Xaadimu Rasul gane àddina. Mu nekkoon bis bu rëy ci Cheikhul Xadim. Wax naa ko ci ak njàlbeen, ñi jëkk a jaayanteeg sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor ginnaaw ci ndigalu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci atum 1883. Sëriñ bi jógee fa ñibbi si Mbàkke Bawal ba sanc Daaru Salaam ba sanc Touba. Cheikh Moustapha mi gane àddina ci Daaru Salaam moo Cheikh Mamadou Fadel. Bi mu sancee Mbàkke Touba ci atum 1888 ba ci 1891, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara feeñ ci jamono. Ñooñu jaayante woon ak moom ci Mbàkke Kajoor yëpp, da leen woo ba ñu ñëw, mooy leen li ngeen doon sàkku ci seen borom yëpp, gan gi ñëw andil na leen ko. Bis boobu di bisu mbégte, di bisu faj aajo, di bisu àgg ci suñu borom. Moo waraloon bu jëkkoon dañu daan màggal bis bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara génnee àddina, muy benn fan ci tabaski. Waaye Cheikh Saliou Mbacké bi mu ñëwee nekk xalif général de Mouride, moo woo Cheikh Sidi Makhtar ni ko dama bëgg ñëpp jariñu, ndax bis boobu day bisum ndimbal, di bisu faj aajo. Dama bëgg ñu bàyyi bis bale kon andi ko ci bis bi. Moo waral ñuy fàttali ko bis bi nga xam ni ci la ganee àddina, muy bis bu rëy, bokk na ci màggal yi gën a rëy ginnaaw màggalu Touba. Ñetti màggal yi gën a rëy ginnaaw màggalu Touba, màggalu Mbàkke Kajoor gi bokk na ci. Moo tax Cheikh Moustapha di ko def ci ndigalu Sëñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ni moom lépp, ndax lépp lu waay di def ci yoon wi moom nga koy defal, moo koy jiite, mooy kilifa gi. Waaye ci teewaayu kilifa kër gi di Baye Ahmadou Makhtar mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Moustapha, waaye mooy xalifab Cheikh Mouhamadou Lamine Bara itam, ak njabootu Cheikh Moustapha gépp. Mu fonk ko lool, tax mu boole ma ñun comité d'organisation bi nga gis sa wet, madame le gouverneur, nga xam ne ñu ngi ci ràññee ci sës ci sama wet di Sëriñ Bara Abdoul Karim, di xalifa Sëriñ Abdoul Karim mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Monsieur le commandant de la brigade bi, monsieur Sall, li nga wax dégg nañ ko bu baax. Yàlla dogal na sëriñ yi, Yàlla def leen a nattu. Nattu sëriñ mooy ku gedd àddina dëgmal sa borom te bëgg caa yóbbale am mbooloo. Mbooloo moomu kenn mun leen a teete ci seen borom te yaroo leen. Sëriñ si ay éducateur la, ay yarkat lañu. Yarkat nag jàpp naa ni du ma sa ànd ci koo xam ne day def naka sudul noona. Ñun dañ daan wax fi saa suñu ñëwee ba wax suñuy doléance ba pare, dañuy wax ak taalibe yi ñi ñëw Mbàkke Kajoor ak ñi dem feneen, dañu naan nañ respecté ñi nga xam ne ñooy takk der yi taxaw ci yoon wi, ndax fu ci fekk ab takk der taxaw na xam ne yow man yow may jaar yaa tax mu taxaw fa. Di wax ni surcharge yeeg xeet yu mel noonu ak ñi nga xam ne ay dërëm yu ndaw lañ daaw ñu nangu, dañ daan wax naan nañ mas buñ maslaa ci loolu, buñ leen bàyyi ñu ñëw Mbàkke Kajoor. Kon jàpp naa ne sëriñ si moom seen rôle mooy guider nit ñi ak teg leen ci yoon woo xam ni kenn du jalgati. Liñ bëgg suñu amoon, gendarmerie du am, police du am, kaso du am. Ginnaaw bi Yàlla amu ko, yonent bi amu ko, Suñ Tuubaa amu ko, ñun mun ñu ko am. Waaye lii suñu rôle, ñu ngi ci taxaw guddi ak bëccëg, mooy wax nit ñi li ñu war a def, ñu sàmmoonte ak li nga xam ni moo di yoon. Kon na nga dalal sa xel bu baax, xam ni li ñu war a wax yépp incha allah ci diggante ñiy ñëw ak ñiy dem danañ ko wax. Li ñuy wax rek mooy koo xam ni da ngaa am accès, li ñuy wax excès de vitesse, wala nga def surcharge, wala nga yem loo xam ne waroo koo yem, kooku ñun waxuñu ci moom. Kooku lu ci yoon wax nañ ko teg te bañ ca masla, ndax dëgg kenn du ci masla. Loolu lañ mas di wax, dëgg kenn du ci masla. Waaye li ñuy wax mooy dañuy gis bis bi nga xam ne ci la ñuy bale si Touba, te ci la ñuy bale si Mbàkke Kajoor, ay camion ñooy ñëw di yeb ay nit.
Te dañ leen di wax ni bu kenn yéeg ci kaw, na ñëpp dugg ci suuf, na ñëpp dugg ci biir ngir bañ a gaañu. Ñooñu la ñuy wax ñu yombal leen seen ñëw pour ñu mën a indi nit ñi nga xam dañuy blessé. Ndax daaw dañ fay toog ba 2 heures am oto yoo xam ne accès guñu, te gendarmerie ñoo leen jiite, ñoo leen téye. Am na ñoo xam ne ñu ngi leen téye Touba, ñu wax ne waa Touba beneen lañ. Am na ñoo xam ne Daaru Muxti ñoo leen téye. Suñuy ñaan ay ndimbal foofu lañ koy jëme, waaye du ci koo xam ni dangaa def loo xam ni waroo koo def. Service d'hygiène, capitaine, ñu dalal sa xel. Daaw liggéey nañ liggéey bu rafet boo xam ni seen côté dara mun ci manqué. Ni ñu defoon daaw, am na benn lettre boo xam ne dañ ko bindoon préfet, mu andi ko ci ñun, ñoo ànd ci liggéey bi. Yaakaar naa ku fa ñëw dees na la dalal, dees na la jox nga ndékki, dees na la jox nga añ, dees na la jox nga reer. Te incha Allah su ñu fi indiwoon 100 personnes, dinañ leen ñëpp en charge bu soobee Yàlla. Kooku moom bu leen ci am benn jaaxle. Ci wàllu docteur, wàllu médicament yi, ñi ngi sant bu baax. Li ma ciy wax, monsieur, madame le gouverneur, Mbacké Kajoor, président moo mayoon sëriñ bi def ko ab centre de santé. Lu ñu ko mën a tuddee secondaire rek nangam nangam yëpp, centre de santé la boo xam ne président moo ko mayoon sëriñ bi, mu aju ci région médicale wala direction médicale bu région de Louga. Donc li ñuy wax mooy fan yële dañ daan am jafe-jafe ci wàllu médicament. Suñu waree jënd médicament, dañ leen naan dañuy ñëw fii ci pharmacie régionale bi, ñu leen duñ leen jaay, da ngeen dem ci Darou Mouhty, foofu ngeen di jëndee. Loolu moom c'est pas logique, du loo xam ne xel mën na koo nangu. Keroog sous-préfet jot naa ko, jot naa sous-préfet, waxtaan naa ci ak moom ci sëñ Moussa sax ma woo interpellé ma ci loolu, ma woo préfet mu waxtaan ci ba nga xam ne wax nañ mu ñëw di jënd si médicament. Dañoo bëgg loolu centre de santé yëpp ni ñu ñëw jël fii ci Louga di jënd ay médicament, ñu yombalal centre de santé bi nekk Mbacke Kajoor muy ñëw fii di jënd ay médicament ni ko centre de santé yëpp ay def. Loolu daal bëgg nañ ko, madame le gouverneur, ñu yombal ko ndax jafe-jafe la ci ñun. Ñaareel ba, ci biir set setal bi, am na benn fondation bu ñuy wax Bouchara, dafa bëgg a def benn consultation gratuite médicale ci bis boobu. Ñu la ci woo, soo leen mënee ñëw jàppale tuuti ci ay médicaments it du wàññi dara, nga defal leen ko. Loolu la ñu amoon ci loo xam ni ñi ngi koy wax ci lu jëm ci yooyu. Waaye suñu tënkee, madame le gouverneur, gis naa fi ay chef de service yoo xam ni mosuma leen a gis fii ci CRD bi, te loolu sa taxawaay la ak sa xiirte ak sa pasteef. Kon nag yéen chef de service yi, dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd jàppale madame le gouverneur ba màggal gi benn benn faay bañ cee am, dara bañ cee, ñu am ko à 200 %. Waxuma 100 %, mais ñu am ko à 200 %. Wax dëgg Yàlla, dama gisandi suñu xel dal na ci yéen. Xam nañ li ngeen engagé, yéen ñëpp di ngeen ko def, surtout AGEROUTE. Ñu sant bu baax di waxtaan ak yow. Xam naa at yi weesu yëpp dañu doon noppal rek, ndax lu bari di ngeen ko defoon ba noppi ci biir dëkk bi, waaye amaat nañ fa ay soxla yoo xam ni tey si imaam Sëñ Bara Karim am na mbedd mu jëm këram boo xam dafa bëri trop suuf. Da yaakaar naa ni ci document bi loolu bëgg nañ ngeen jàpp ci ni ko madame le gouverneur waxee, nga xam ne balaa màggal gi ñëw da ngay ñëw def si sa liggéey ak voie de contournement bi, même su ngeen ko mën a def ñu commencé ko fàkk ba nga xam ne oto yi dinañ mën a dem ci jàmm ak salaam. Kon daal màggal gi mi ngi noonu, incha Allahu. Madame le gouverneur, bisu faj aajo la, màggal la koo xam ne ku ci ñëw soxla boo am ci àddina boo ko ci fasee, suñ borom dina ko saafaraal na mu faje woon aajo ñu ànd na Sëñ Tuubaa bi nga xamante ni sëriñ bi feeñ na ci jamono. Kon loolu mooy bis bi, di ci sant presse bi ci ànd gi ngeen ànd ak ñun, muy ñu jóge Touba, mu ñu jóge Dakar, mu ñu nekk Louga, yéen ñëpp gis nañu ànd gi ngeen ànd ak ñun ci liggéey bi, ndax liggéey bi lu mu rafet rafet te tasaaroowul kenn mënu koo gis. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm, di sant madame le gouverneur, jërëjëf.
Waxtaan bi nag, question yu bari wax nañ ko fi. Lu jëm ci sécurité wax nañ ko, lu jëm ci wàllum hydraulique, assainissement wax nañ ko, wax nañu lu jëm ci environnement, wax waxu lu jëm ci santé, service yi nga xam ne mooy concessionnaire yi aussi ni ñuy jàppalee ci organisation bi muy Senelec ak Sonatel, yooyu yëpp ci tënk. Sonaged également, ñoom ñëpp wax nañu wax dëgg Yàlla ci bés bi ban taxawaay lañ ci mën a am. Ku ci ne nag jël nga sa engagement ne na nga xam ne noonu lañ ko daan defee, danañu ko def lu ko raw, danañ ko ci def ngir bés bi mën a jàll ci anam yu rafet a rafet. Kon nag ñun tamit suñu wàll dinañ ko def, muy bind circulaire boo xam ne dañ koy adressé service yi fi nekk yépp pour rappeler leen lan lañ fi waxoon, ba nga xam ne ñoom it dinañu mën a respecter seen engagement ca bés ba. Dinañu Aussi jox instruction préfet, sous-préfet, comme nañ ko daan defee année yi passé, ñu assurer le suivi. Xëy na tey def nañu CRD bi, mais aussi war nañu di waxtaanee, continuer communication bi ba nga xam ne bés ba bu ñëwee, yenn jafe-jafe yu bari dinañu ko moytu. Am na ci yoo xam ne nag tënk nañ ko fi, yoo xam ne dépassé na suñuy compétence. Lii jëm déjà ci AGEROUTE, voie de contournement bi, loolu wax nañ ko, ñoom dinañ ci dellu si waat ci seeni programme. Mais route ba jëm, yoon ba jëm Pekes, foofu dafa ne dafa génn ci région de Louga, région de Thiès la nekk, mais dinañu saisir suñuy naataango yi nga xam ne ñoo nekk région de Thiès, ñu xool nan lañ siy jàppee bu baax a baax a baax. Wax nañu ci wàllum CSA, loolu aussi ñun fii dinañ am liggéey bu am solo buñ ciy def, waaye kilifa yi nga xam ne ñooñu yilif fële ca kaw dinañ leen ko yeggee ba nga xam ne ñoom it la ca am war a am danañ ko def. Ñu wax brigade de gendarmerie bi également, loolu aussi dinañu ci waxtaan, bind suñuy kilifa ya ca kaw, ñoom it ñu xool naka lañ ci jàppee ba nga xam ne la ngeen ca bëgg dana am, incha Allah. Di wax nañu aussi wàllum centre polyvalent bi nga xam ne travaux yi dafa arrêté, yooyu tam dinañ ko saytu, liñ ci mën a def dinañ ko ci def, li nga xam ne nag jël jéggi na suñuy compétence dinañ ko yóbbee ñi nga xam ne ñoo ko war a saytu. Kon nag ci tënk, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla ñu yegg ci bés ba mu am organisation bu mucc ayib, ndax tey bii mooy sunu première organisation en tant que gouverneur de la région, CRD bi nga xam ne moom lañ consacré préparation màggalu Mbàkke Kajoor. Kon nag dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba nga xam ne dinañ ci dugg ci bisimillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamina.
Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.